Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum mbokk internet yu Feeling Dakar, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen dalalaat encore une fois. Tey nag ma ñëw Géejawaay seet si ndaanaan, seet si koo xamante ne bii miin nañu ko, mu nekk une grande actrice boo xamante ne bii yaakaar naa ni ci série yu mu joué bari na, waaye nekk ndaanaan ci wàllu théâtre ba pare itam doon koo xamante ne bii kàddoom rafet na. Heure bu réew mi tollee fii, dañu ñëw seet si ko, waxtaan ak moom ci réew mi. Moom Badiane Mbossé mi nga xamante ne bii mooy mbokkum yaayu Soumboulou Bathily, nekk comédienne boo xamante ne bii à chaque fois dafay rafetal, dafay wax lu rafet, waaye itam dafay wax loo xamante ne bii rek day jubóole aw askan. Kooku mooy la grande diva Badiane Mbossé. Badiane, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci Feeling Dakar.
Ndeysaan, maa ngi leen di ziar, di wax tubaarkàlla, macha Allah, salaamaaleykum àdduna bépp. Di sant Yàlla, di julli ci Seydina Mouhamed sangu sang yi, di sant Serigne Touba bu wér a wér. Di ñaan Sëñ Mountakha Mbacké, Yàlla na fi yàgg te wér. Mbacké balay sax noonu laa ko ñaanal sama yaay, yal na Yàlla guddal fanam. Sama waajur góor bi laa ko tam, yal na Yàlla xare ko ci àjjana yi koy ak képp ku mu fa fekk, ku ko fekk. Di ñaan ñi ne ci lala hôpital yi, yal na Yàlla wéral leen. Ñi caabi féete ginnaaw, yal na leen Yàlla génne. Ñi fa mësta jaar, Yàlla bu nu fa jaar. Suñu réew mi, Yàlla na fi jàmm rek di am di sax ci barke Seydina Mohamed. Ñaan ak kilifa dina yëpp. Di nuyu nag sama borom kër, di ko jaajëfal bu baax a baax, muy Papa Rafet, góoru Mari Fall, Baye Mohamed, macha Allah, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Di nuyu képp koo xamante ni rek tubaarkàlla yaa ngi ñuy teewlu di ñu seetaan. Di nuyu nag ñi nga xamante ni sama yëf la ñuy kër gi, sama kër tubaarkàlla, ndax borom kër gi borom baax la, muy Xaadim Rasul, mu ñu tuddee Serigne Bamba, mu nekk nit ku baax. Ma leen di nuyu yéen ñëpp, macha Allah. Bamba, ma lay ziar wér wér.
Jërëjëf Badiane Mbossé. Alors yaakaar naa ni fi ñuy tijjee rek mooy wax dëgg Yàlla wax ci mbir moo xamante ne bii am na barki Dembo Ndiaye, nga xam ne soxna Aïda Dramé di ab comédienne génn àdduna. Ñu gis doomam ndeysaan def ay révélation ni suma yaay dañu ko seetaan. En tant que artiste, tey lan ngay wax ci comédienne yi nga xamante ne bii bu ñu demee retraite rek, artistes yi bu ñu demee retraite, souvent seen retraite metti ba wax dëgg Yàlla bu ñuy génn àdduna dafay nekk ci ay circonstances yu méttee méttee métti vraiment?
Ndeysaan, loolu tam nekk loo xamante ni macha Allah, maa ngi jéggal ndox moom laa waroon a njëkkee. Aïda Dramé ngi koy jaaral Sénégal gépp, di ko jàll artistes yi yëpp, di ko jàll àdduna bépp, ndax Aïda Dramé, macha Allah, am na lu mu def ci réew mi loo xamante ni kenn dootu ko laaj. Ñun ñi bokk nañu, man ak moom, macha Allah, bokk nañu ay film yu baree bari yoo xamante ni ñu ngi ko bokk ci Mansour Mbaye. Mu nekk nit ku baax, nekk nit ku oyofoon, nekk nit ku ñàkk problème. Bu masaan jógee répété, bu ñu jógee këram la ñuy wàcc. Mu nekk nit ku oyof, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na suuf oyof ci kawam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loolu nekk loo xamante ni macha Allah, ñi koy dund dafa metti ci ñoom loolu, ndax bu fekkee sa waajur da nga dem ba macha Allah nga am loo war a mën a dund ak moom, muy mettit boo xam ne mënoo ci dara, yow mii doon njabootam, te mu daan liggéey ci métier moo xam ne métier mu am solo la. Mu dem a dem ba Yàlla dogal mi nga xam ne ci dogalam loolu tax mu génn àdduna, ndax loolu bokk na ci li tax, ndax wéradi Yàlla nag mooy xool àpp doomu aadama fu mu ko yemale. Waaye kenn ku ci nekk boo sañu sa waajur tawatee yaa koy faj. Waaye bu loxo jotul ginnaaw, macha Allah, métier mi nga nekk rek li la mën a dimbalee. Artiste nag loolu bari na ci, nga feebar ñu toog di la seetaan ba nga génn àdduna, ñu wut luñ la dajalee jox la ko. Man yaakaar naa ni dajale jox boobu dafa am nu mu jiitu. Boo yëgee nit ki tawat na rek, jugal nga daw def ci li nga mën. Bu dee dërëm la bul xeeb, bu dee ñaar dërëm bu ko xeeb, ndax man moom wax dëgg Yàlla ko ci man yow ma woon tawatam. Waaw, te ndax bëri na nag artistes yu bëri yoo xamante ni dañuy tawat, mais ñi leen jege dañu koy nëbb. Dañ leen koy nëbbal parce que nag am na nit ko fu muy toll foo xam ne ay mbokkam rek a war a xam. Wax dëgg Yàlla, dëgg neexul. Ki nga xam dafa bokk moom liggéey bi, day jot rek mu jotale ko wala mu yëg dem seeti ji. Bu fekkee yëgu ko ba dem seeti ji ko, mënut a fexe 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 ba xam ne kii lii moo ko dal bu mën a dugal loxoom. Wax dëgg Yàlla, mais loolu moom war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Bu artiste tawatee ñu bàyyi ci xel, bu tawatut it ñu di ko seeti balaa moo tawat, macha Allah.
Am na solo. Ana Soumboulou, sa xarit, sa doomu ndey?
Mi ngi fi bàcc li sempre bu ngaram. Léegi rek lañ mujjee déggante, surtout ba toog su lay garab boobu, faris boobu, noble boobu, riis boobu, tubaarkàlla, riis gal.
Mais yow kenn du laal Soumboulou, parce que gis nañu la temps yi bi Soumboulou interprété rôle boobu di ñeeño, ah nga génn défendre ko, wax ci.
Ne Soumboulou juumul rôle la. Yow daal kenn du laal Soumboulou quoi ba tey.
Ankay, dinañ ko laal ak laalin ba. Dinañ ko laal, mais laalin ba.
Laalin ba.
Waaw, parce que bu fekkee dinañ ko laal, dina métti, ndax xam nga ni tey am na ñoo xam ne ñu ngi koy laal laal boo xam ne sama xol bi day sedd guy. Waaw kay, mais laal ko ci loo xam ne lii métier la, boo ko ci laalee day xaw a safaale te kenn mënu ko di. Ah, yow tam dama bàyyi, yow tam ngaa ñu koy la. Ah, ay ba bàyyi ba waay.
Badiane Bossé, mais Badiane Bossé ngi toj émission bi.
Bàcc li sa barabu garab. Ah kay, ñu ngi lay laal buri buri, ñu ngi laal su ma laal ko. Ah kay, Bamba, da ngaa dugg fu garaaw.
Walaay, dëgg la.
Ah, wax dëgg Yàlla rek.
Alors ma wax.
Laal yee bokkul kay. Am na am ñu ne laal sànni xeer, ñii laal dóor, dafa am ñoo xam dañuy laal di raay.
Walaay.
Waaw, di raay di neexal kay.
Fay.
Loolu yi amatul.
Fay chéri Diarra, kontaan na. Alors léegi ñu wax ci série Bété Bété boobu nga xam ne tàmbali nga ko vraiment. Aussi ñu gis ne début bi déjà bi ci Soumboulou interprété rôle boobu rek créé na polémique, mais tax na aussi sénégalais yi gën a bàyyi xel série bi, ñu dem ba ci biir découvrir ne quand même série la bu am ay valeur bu nit ñi di seetaan maintenant. Abo bëggal ko seen bopp.
Loolu moom bàcc li du ma bett ci moom. Toujours ma naan lu mu laal ak moo gën lu mu laalul, macha Allah, tubaarkàlla. Série boobu nag nekk loo xamante ni man xamoon naa ne xel ni fii mu toll lay toll. Ndax bàcc li, Yàlla dimbali na ko ci xol bu rafetam. Yàlla dimbali na ko ci am yéenem ci aar bi. Yàlla dimbali na ko mën gu gim ko mën. Yàlla dimbali na ko, tubaarkàlla, àq bi mu koy jox ak gëdd bi mu koy jox, lu ko waay jox mu joué la ko te doo mer. Maanaam buy lekk ñaqu jàmbur yi, da koy lekk ci lekkan bu lew, nga xam ne kii li nga ko fay mérito na ko.
Dëgg la.
Te loolu moom la ñu soxla, parce que nga yëkkati sa xaalis fay ko nit ki mu joué la loo xam ne leer na la kii lu mu la defal joxu ko gëddaam du Soumboulou. Soumboulou loo ko jox loolu la lay delloo, loo ko laaj loolu la lay jox ba wis la. Moo tax bi série bi déparé, coow li bari, damaa ree, parce que bi ma seetaanee annonce bi, dama ko ni ko bàcc lii waa sum mu ne ko ah lii mu doon, mu ree ni ma yow de lii du la jaaxal parce que ñooyam liggéey. Man ko loolu dëgg la moom, mais lii saf na de, mun ma saf na loolu, waaye loo ci mën, dañoo bind jox ma te yow xam nga ne mu demee. Man ko man xam naa, keneen ku mel ni yow xam na, mais ñi ci ginnaaw caméra yi duñu xam. Waaye nag ci kanam dinañu xam. Ñu waxtaan ci mu leer ne nag loolu ma ko wax ak li ma wax benn la, parce que ñoo bokk milieu bi. Te ku ci mel ni ñun seetaan ko doo ko def benn problème. Waxuma nag ñi nga xam ne doonuñu ko, dañ ko bëgg a doon, waaye ñi artiste tara théâtre na ci seen deret, na ci seen don, bu ñu xoolee dinañ xam ne lii du dara, bind la rek bu jàll. Mais ñi mu nekkul ci seen doon comme man mi ñoo koy gisee neneen. Mais heureusement que léegi, macha Allah, tubarkalla, suñu mbokk ñeeño yeewu nanu. Géwél yi yeewu nanu, géer ñi yeewu nanu, lawbe yi yeewu nanu, parce que li tax yeewu nañu mooy série bi dafa yeete. Dina tax léegi ku sa doom doon seeti ni da nga ko bàyyi mu libre, parce que li ma leen doon wax moo ngi nii. May leen Marème tuuti, boo leen doxee tuuti di ngeen xam mi ngi nii sax nangu na gorom. Goro ba sëy si na ba jël nañ ko. Laabaan nañ ko. Après doom du juddu. Jaxasoo du ñëw. Moo tax liñ naan saaga yàkkamte xeex la.
Yàkkamte xeex.
Te bàcc li, tubaarkàlla, macha Allah, laf cat laf cat. Yoonu mu ne nañ ko ba rek mu dox rek te xam ne doxal rek lay def.
Badiane, pourquoi cette sincérité vraiment ci Soumboulou à chaque fois? Yow dama naan kon da nga sincère en général, parce que ku sincère ci sa xarit rek mooy que ni nit ku sincère nga, alors que ànd yi léegi sincère tul. Te yow bu ñu la déggee depuis très longtemps, sa discours ci Soumboulou musul changé. Depuis boobu nag Soumboulou ànd na fekk ay nit nga nit ñi bàyyi nañ ko, ñenn ñi dégg nañu seen wax ju ñu wax lu ñaaw ci Soumboulou. Donc mais yow depuis boobu constance bi à chaque fois, donc bu ñu la dékkee micro, li ngay wax rek moom ngay wax. Lan moo war a sincérité bi?
Ah, bàcc li doon gor rek, deretu géwél bii pire, sang bi pire, comme bi bii xonqe noonu la xonq, amul wenn ndox, gor rek. Parce que ay gor bu nu àndee, yaakaar naa ne war nañoo ànd ànd bu rafet. War nañoo ànd ànd bu sincère. Parce que man ak moom, toujours dama koy wax, du man ak moom, yaayam la ak sama yaay. Yaayam ak sama yaay la. Loolu dafa jiitu suñu judd. Ñoom ñu màgg, ñun fekk leen ca, ñu gën koo féddale. Waaye itim yaay ak yaay dina ànd, ay doom màgg war koo féddali, féddale wuñ ko, loolu du fi jeex. Waaye bàcc li, tubaarkàlla, Dafa xool fi mu jàpp, dafa xool fi mu téye, mu yokk loxoom, gën a góorgóorlu ci jàpp, man it ma gën a góorgóorlu ci jàpp. Mu doon nit koo xamante ne tubaarkàlla nëbbantewuñ dara, jaayantewuñ dara. Lu ma war a wax dama koy wax, lu ma ko war a wax dama koy wax. Macha Allah. Te nag kii di Buri Bàccali, di Njoogu Bàccali, ñàkkuñu fayda. Fay Bàccali kenn ñàkkuñu fayda. Su ma doon ànd ak moom neneen ba tey lijjanti nañ ko. Su ma doon ànd ak moom neneen ba tey am na nu mu demee. Mais man Yàlla yi kese la ànd ak moom ak dëggu. Yàlla kese la ànd ak moom. Li tax bu ñu ko tuddee, man duma la ko nëbb de, bu ñu ko tuddee nañ ko tuddee rek tubaarkàlla ci loo xam ne damay bekk. Mais leneen lu ñu ko tuddee dama koy yëg fi ma toog, dama koy yëg.
Dëgg la.
Waaw, moom dafa dem ba waxee mu naa ma yow danga maa jaaxal. Man ko am ma su ma toogee xalaat benn affaire day jékki-jékki day mel dañ laa woo, dama naan kat téléphone woo ko.
Ndeysaan.
Parce que loolu dafa nekk loo xam ne lu Yàlla sunu borom def la, du ndimbalam, du suma ndimbal, ndimbalu Yàlla sunu borom la. Parce que ànd bu fekkee da ngeen a bëgg a ànd weer wi, defante weer wi, suba ngeen juboo ba àndaat, juboo àndaat, mais yow nit ñi leen di xool sax du la nawloo. Dañu waxante dëgg.
Àndu léegi dafa mel ni noonu la mel quoi, parce que wax dëgg Yàlla sincérité bu bëriw ci ñu bëri. Dañuy wax leen xaritu jigéen sax moom amul sincérité. Naka nga gisee loolu?
Waaw, man moom àndu jigéen léegi moom, man ni ma ko gisee man, wax dëgg Yàlla daf ma sax jaaxal. Wax dëgg Yàlla nag, dëgg neexoon nag. Parce que mën nga ànd ak nit ki ay at, benn bis ñëw ngeen yàqante ba yàqu ba kenn xàmmeetul sa morom fan ngeen féetee. Tam loolu du ànd. Balaa càng nga bañ a ànd ak kenn, xool sa yaay nga xaritoog moom. Comme ni ma koy waxee, wax naa ko fi benn émission, sama yaay mooy sama xarit. Ñu bëri jël ko tëral ko foo xam ne nii ay ree la nu ma def. Parce que man Sumbulu du sama xarit. Ma waxaat ko pour mu leer.
Ah bon?
Sumbulu du sama xarit, sama rakk la, dañoo bokk ndey. Xam nga xarit mooy def nii ñu def, féewalante ay audio yi, jàllante, demlante, dikkalante, kooku xarit ak xarit a koy def, bu daggee dagg na. Mais Sumbulu sama rakk la, dañoo bokk ndey. Dépassé nañu xarit. Pour mu leer, dépassé nañu ay xarit. Tey jii mag ak rakk bu nu jaawale toog ay audio, dañuy toog ci fay waxtaane ko rek mu jeex, ñu juboowaat. Mais xarit ak xarit bu nu jaawale toog ay audio léegi léegi, balaa ñoo bàyyi dem dikk. Te saa waa ji Yàlla bu nu fa yegg, Yàlla bu nu fa toll. Kon du sama xarit, sama rakk la, dañoo bokk ndey. Dañoo bokk ndey. Am na benn maire bu def benn vidéo monté ma man, Sumbulu, Buri Bàcc li, Njoogu, teg yaay gañ ca kaw, yónnee ma ko. Ko rek ma ko ne Buri Bàcc, Buri dafa jooy daane ma kii nag xaw ma kan la, mais defar def na famille, defar na famille. Ñoom dañoo dem ba seen biir jàppeetul ay géer ak géwél, dan ma jàpp comme ku bokk ndey ak baay. Moo tax mbirum xarit dama koy teg nele, parce que Sumbulu bu ma toppee naan sama xarit la, sama xarit la, bu yëfi xarit dina dugg, ndax yëfi xarit a ngi tas réew mi fi mu toll. Moo tax xarit gi dama koy bàyyi.
D'accord.
Jël doomi ndey ji rek uuf ko.
Bala maa ñëw ci yëfi xarit yi, lan mooy sa secret ci mën a téye sa rakk jooju Sumbulu, ngeen bokk ndey ak baay? En fait secret bi lan la? Mooy que ni doo ko nettali wala doo dégg lu ñaaw nga wax ko, wala par exemple doo yóbbu ay waxam. Lan mooy secret bi pour vraiment jigéen ñi mën ci jàngee au fait?
Sama digganteeg moom nag dina am loo xam ne nag moom ci secret bi dama koy teg, dama koy denc ci boîte balaa koy teg, ndax moom la ak man ak Buri ak Njoogu. Macha Allah, tubaarkàlla, ci loo xam ne ñun ñoo ko bokk, dama koy denc. Mais lenn maa ngi koy digal gaañu pour ñu bàyyi ko xel. Benn ci moom, man ak moom. Lu ma wax ak moom kenn du ko xam.
Du génn.
Déedéet. Man la ak moom ak famille bi ma la wax ñoo ko war a yëg, ñi ko war a yëg ca ñooñu la yem. Lu mu ci mën a doon nag ñun ñooñu la.
Donc première secret sa xarit mooy lu ngeen waxante du
Lu dama ne lu mën a xew ak lu mën a am laa wax. Man la ak moom. Ndax léeg-léeg sax nag tubaarkàlla ñu séq loo xam ne Buri du ko yëg, Njoogu du ko yëg, wala bu ñu ko yëg danaan ko mboosee nga fa suñu yoon nekku ci. Parce que loolu mooy man ak moom dañ ñoo wóolu ba bàyyi ñu. Ba borom këram Jóob xaas sax da koo xam. Loolu nekk na loo xam ne sama diggante lu ko gën a téye la, parce que Sumbulu dafa nekk nit sutura. Dafa nekk nitu sutura boo xam ne bëggul weer doomu aadama, bëggul ku weer doomu aadama. Ki bëggul lool nag da nga koy fekk si ca loola. Sumbulu booy waxtaan ak moom sax, booy waxtaan, booy déglu ci ay kàddoom, xam ne kii nekkul nit koo xam ne dafa nekk dafa keneen da koo ñor ku dul lu baax. Loolu tàmm nañ ko ba dañ ciy suudewu ba macha Allah, Yàlla Yàlla fal cat, loolu bokk na ci. Beneen bi ci topp, dëggu ak jub ak jubal.
Dëggu.
Ma wax la benn anecdote tey.
Vas-y.
Toog na këram. Kon wax naa ko 2STV, mais mu jaaxal ñu baree bari.
Mais loolu dafa nekk loo xam ne nit mën na cee jàpp nit, mën na cee bàyyi nit. Ñu toog, mu toog këram, fekk ñu war a ànd benn programme, am mu am ko mu toogal. Mu ne ko fi suba fi ngay dem koy àndal? Mu ne ko Bàjjen Mbossé lay àndal. Mu ne ko ah, géwél yi de gëmuñu dara. Kooku da ko doon tooñ. Kooku sunu càmmiñ la, sunu lépp la, ndeysaan, moom tam di nit ku baax, mais da doon natt. Daan ko wax géwél yi de moom gëmuñ dara, Bàjjen Mbossé bu subaa keneen lay àndal. Mu ne ko yii, kooku melut noonu. Doo ma tudd nag moom, wala boo ma tuddee leneen ngay wax, mais loo mën a wax mi ngi dal sa kaw. Mun ko Bàjjen Mbossé melut noonu. Ñu werante ci ñoom ñaar. Mu daan ni ko xaaral ma woon la, daal di yëkkat téléphone am, woo ma téléphone ku góor gi. Daan ne ma bàjjen, man ko am dafa am seen benn xarit bu am xew, ku riche, dafa laa soxla suba xew, dafa bëgg ngeen ànd. Ma ne ko nee ko dafa am fu may dem, nee ko dafa am fu may dem, munu ma ànd ak moom. Mu ni mën na laa fay temps. Man ko dégg la ma la wax, dafa koy àndal. Man ko ki may àndal moom soxla nga di ko xam parce que intéressé wu la. Man la intéressé. Koo mën a àndal kii ko gën a riis te boobu mi ngi ñi ngi toog. Sumbulu nee na boobu boo ma dompatee du ma ko yëg ndax diis gann gi ma diis gann di xaar. Mu ni ko boo demee ca kooka, la mu lay jox ak li la kii di jox du benn. Man ko kii ma jëm nii, su ma joxee dërëm ma ànd ak moom, su ma joxu dara ma ànd ak moom. Dama ko bëgg te Yàlla tax, mu bëgg ma te Yàlla tax, àndewuñu xaalis. Mu coupé, woote waat, daani ma kooku nee na yow rek la bëgg nga defaral ko, mën na laa fay. Man ko déggu li ma la wax, du ma ñëw.
Kooku tamit.
Moom noonu sunu lakkal la, sunu sambal la. Ñu toog, man daal damaa toog tuuti, mu woowaat. Man ko ay waay diw, teg maa dimbali bañ maa munu ma dama la doon tooñ. Man ko danga ma doon tooñ comme lan? Man ko xam nga boo ma tooñee tam mu ma yaay gor nag. Man ko ah, lu tax nga wax loolu? Mu ma maa ngi nii toog ci wetu Sumbulu. Gis nga bi nee maa ngi toog ci wetu Sumbulu, kon yëg naa loo xam ne.
Ndeysaan, ndeysaan. Masa masa bàjjen munaas wutal ma musuwaar. Bàjjen li muy nettali nii dafa donc lu daaw yaram la.
Parce que loolu defaru mënoon na cee am.
Yàqu, wallaay.
Waaw, yàqu mënoon na ci am. Waaye sama waa ji profité rek daal di jël téléphone bi, daal di ree. Naka te boobu moom itam li may yëg mi ngi koy yëg. Jooy na fa mu toog parce que doon xaar fan lay taxawee ak fu lu may waxee. Ma ne diw yaa ma def lii, jërëjëf. Ay heureusement Sumbul ni ma man bu dee bu fekkee ni man la ma sama yaay doon wax ak li ma doon xam tey laay soog a xam ne góor dëgg mooy yow. Ndake moom loolu mi ngi ko téye. Dañ koy toog di nette sax, mais duñ ko mën a nette sax parce que ku nekk sa xol da ngay am loo yëg. Loolu bokk na ci loo xam ne lu yokk gën a tax ñu téyante, parce que ngor mooy nit. Gis nga nit ki ak lu mën a xew, luñ la mën a wax ci moom ak lu mën a am ci moom, xoolal jikkoom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xoolal jikkoom, xoolal meloom, xoolal dayoom. Parce que dafa nekk loo xamante ne macha Allah sama diggante ak Sumbulu, nit ñi nanu seetaan rek. Waaw, nit ñi nanu seetaan. Parce que sama diggante ak moom Yàlla moo ko def. Yàllaa ko dogal mu nekk. Kenn mënu ci dara.
Mais Faye, il faut nga génn wutal ma mouchoir wala nga wax xale yi ñu jëndal ma mouchoir. Waaw, Badiane Mbossé, wax dëgg Yàlla, fi mu nekk nii, fi émission bi toll, xaw na doy waar. Mun naa est-ce que duñu couper en attendant ah Faye di ñëw. Alors loolu mooy sincérité bi nga xamante ne bii rek am nga ko, wax dëgg Yàlla, sa digganteeg Soumboulou, mu nekk loo xamante ne bii àdduna yëpp seere nañ ko. Mais tey anecdote bi ñu ci am vraiment dafa spécial. Loolu moo tax tey ronkoñ wadd Badiane Mbossé. Xanaa di leen ñaanal suñu borom sàmmal leen ànd bi. Lan nga ma mën a conseiller jigéen ñi, nit buy ànd ak nawleem, yan qualité la war a àndeek moom, naka la mën a def ba moytu ay détails, naka la mën a def ba sàmm ànd bi, rawatina jigéen ak jigéen?
Waaw Bamba, macha Allah, mettiwul nag. Wax dëgg Yàlla mettiwul pour jigéen ak jigéen moroomu jigéenam ñu mën a sàmmante seen ngor, mooy sutura gi, dëggu gi, am bàmmeelu biir bi, te ñeme ko itam, parce que war ma sa xarit moom la si jikko. Nit ki boo bëggee ànd ak moom ba pare ragal ko, doo leen ànd. Nit ki boo bëggee ànd ak moom ba pare di wut lu ko neex, doo leen ànd. Nit ki boo bëggee ànd ak moom ba pare nekk koo xamante ni da nga koy bëgg di wax lu neex toujours, doo leen ànd. Mais nit ki bu fekkee da nga bëgg a ànd ak moom, qualité yooyu boole leen mu neex, ngay dégg lu neex da ngay toog, ngay dégg lu naqari da ngay toog. Man dem naa ba dégg boo waxee ñu naan moom bu yee mooy solo seen dàll yeeg mooy jàpp dàll ak mooy téye dàll, te man point boobu romb naa fa. Point boobu dama faa romb. Parce que nit ki bon de ànd àndu ngor, bon de ànd àndu dignité, ànd àndu faris, Ànd ànd boo xam ne macha Allah, tubaarkàlla, laf cat, ku ne bëgg na ko ànd. Du ànd géer ak géwél, du ànd xarit ak xarit. Li may wax mooy xarit yi ànd te bëgg a ànd, nañu ànd ci sutura, nañu ànd ci diiñ, nañu ànd ci personnalité, nañu ànd ci am bàmmeelu biir, nañu ànd ci yéenante jàmm, nañu ànd ci nit ki lu mu am nga yéene ko ko. Ànd ak nit ki amul jëkkër nga bàyyi ko mu am jëkkër, nga yàq diggante ba, du ànd. Ànd ak nit ki, tubaarkàlla, macha Allah, mu raw la, nga xool nam la rawee, nga jël ko, tubaarkàlla, teg ci sab tànk, du ànd. Ànd ak nit ki mu commencé benn cantine, dem ba am ñetti cantine, nga jël sa bët teg ko ci, du ànd. Nit ki booy ànd ak moom, lu mu am war ko yéene. Nit ki booy ànd ak moom, bu yokkee da nga ko war a yéene, bu wàññi ko nga xool ko fan mooy yoonu yokkute, mu jaar fa yokk. Ci ànd. Ànd itam nekk na loo xamante ni niñ ko jàppe tey jii du jàpp. Man mën nga maa tegleel 30 audio. Est-ce que xam nga sama téléphone bi li mu denc ci ay secret jàmbur, ay secret jàmbur yoo xam ne ñii xawma leen, ñii xam naa leen. Te secret yooyu yëpp nag mbirum seen sëy la, seen diggante sa jëkkër, sama diggante sama goro, sama diggante samay njëkki, sama xarit bi lii la ma def, nangam la ma def. Dooma xeeb nga woo ma téléphone: "Bàjjan, dama bëgg nga xelal ma, ndax damay bàyyi wala duma ko bàyyi, wala dama koy téye wala duma ko téye, ak nan laa mën a def ba sama borom kër nangam ak nangam, sama diggante sama wujju nan laa mën a def nangam ak nangam." Man la bul bàyyi. Dafa laa audio ni la téyel audio yi nga garder ko. Téyel audio yi nga garder ko. Saa su bëggee metti, dina metti lool nag, mais jëlal audio nga di ko déglu benn par benn. Dina la dimbali ba loo foo yeggoon dana la wàcce. Man loolu laa xam ci xarit, ndax gis naa xarit boo xam ne ci la xarit la, mu bitim réew la, du fii. Mu de ànd ak moom, ñuy dem ba muy ngoroog jëkkëram, di ngoroog jëkkëru xarit bi. Mu dem ba xam ko. Su jëkkëram waree reer si, da ko fay bàyyi dem ci ndage kër xarit bi lay dem reer jee fa. Su dikkee laaj ko, mun ko reer naa ba pare. Bu jëkkër ji ñëwee, xarit ba toog tuuti, ñëw fekkante waat ak jëkkër ci kër gi, ànd ak tak xaritu jëkkër ji moo nekk faram, ñu toog bokkandoo di reerandoo. Histoire buñ ma nettali la man. Ñu bokk di reerandoo, mu laaj ma ne ma ndax man damay dem wala lan laa war a def? Ma ne ko bul dem, bul puus, bul paas. Mettiwul, sa xarit la, sa doomi ndey la. Ba pare tourné di ànd ak sa borom kër, tourné waat ñëw àndaat ak sa copain bi nga xam ne mooy sa xaritu borom kër, ngeen bokkaat yéen reer yéen ñeent. Man ko bàyyil ban ba ngeen taaj ba toog war a reer, waxtaan xaj na foofu. Mu naan ko nga ne ko diw, maa ko gis naa sama jëkkër woo la téléphone, gis naa nga appel tak moom nangam ak nangam, gis naa nangam ak nangam. Ni ko damay laaj léegi lan ngeen seq. Nga toog déglu ko. Ni ko nag du ma la bàyyi, du ma tàqali ko yow, ndax ànd nag ànd bu sincère laa ànd ak yow, mais damay laaj ban bët nga ma war a mën a teg ba lii di am. Mun ma noonu, man ko defal noonu, doo xeex doo xuloo. Comme da ngeen ne ci réewum jàmbur te ay sénégalais ngeen, te dëkk bi dafa metti, waxtaane leen ko ci seen biir rek, du ñàkk xel dana fa génne. Mu wax ko soxna si, mun ko wax nga dëgg, damaa ngi jéggalu da dama boo ko gisee du mu mën a téye sama bopp. Loolu ma sonal ci moom. Copain bi toog nu ko ah kon yow lii yëpp amoon na. Mu ne woo amoon na seen biir, ñu waxtaane ko seen biir. Metti na nag, day metti, mais waxtaan woo xam ne la copain bi daa mujj takk soxna si, ndaw si gel ba. Ñu ne ci seenub sëy, kii àndaat ak jëkkëram ne ci seenub sëy. Dafa metti parce que kii bëgg na jëkkëram, bëgg ta tàqali koog moom. Xam nga loolu du xarit.
Ah, loolu kay du xarit.
Xam nga loolu du xarit. Mais ki am ak jëkkëram ay doom ne bitim réew, bëggut a tàqali koog jëkkëram, jëkkër te bëgg a tàqali koog jabaram. Yow mi nga xam ne xarit nga, doonoo ci dara, nga ñëw dugg ci rof ci tànk kee, du bàyyi sëyam ndax yow. Mënu ko, parce que ku ne xam ne bitim réew du Sénégal. Boo fa bàyyee sa jëkkër léegi mu yalwaane, boo ko fay may baat mu yalwaane, parce que jigéen moo fa ëpp dogal góor. Léegi nag moom ak njaboot gi yërëm na ko fi ba bugg koo bàyyi. Mu def noonu, mu dem, mu ànd ak farwa, ñu takk ko, mu dem. Lii moo leen tàqale ñoom ñaar.
Xaritoo ba tàqali ko.
Waaw, kee continué jëkkëram, kee nag mu ànd be moom daa dagg moom. Ñoom ànd nañu moom dem. Donte ka nag sa borom kër dina la bëgg a xool, dootu loo mën a xool. Kee jëkkëram dina ko mën a xool, parce que nekk la loo xam rafetul. Li ma gis ci àndu léegi yi, man day maa ngi koy ñaan rabbi sama waati wal ardi. Yàlla ma Yàlla musal, Yàlla ma Yàlla sàmm, sàmm mboole mu jullit ci barke Seyduna Muhammad. Yàlla ma ci dégg rek doy. Waaye man lii man attun ma ko. Man attun ma.
Badiane, dama ci ñëw. Mu nekk nag wax dëgg Yàlla xam ne def na actualité jëm ak tey diggante wax dëgg Yàlla Mamy Cobra, Pendo Guissé, Mame Ndiaye Savon, Adji Mass, parce que ñoo doon ànd nag, ah, seen ànd bu rafet, wax dëgg Yàlla.
Wallaay, ndeysaan.
Àndandoo ci Bijou Ngoné, mu defal leen concours, ànd bi nit ñi Sénégalais yi di leen apprécier vraiment. Mais diggante lii xew ci démb ak tey, mu doon loo xamante ni bii vraiment doo ko rafetlu.
Wallaay ndeysaan, lu ma metti nag. Waaw, lu ma metti nag, wax dëgg Yàlla, ndax boo seetaane barki démb rek seen émission bi 2STV mi ngi nekk lu rafet, wax dëgg Yàlla. Bijou Ngoné def lu rafet, boole leen ñoom ñëpp, ñëpp rafetlu ko, mu neex loolu, wax dëgg Yàlla. Ñooñu boo tourné waatee gisaat mu demewaat ni du la neex. Waaw, ca ku bëgg jàmmit du la neex, wax dëgg Yàlla, parce que réew mi dafa nekk réew moo xam ni réew Sénégal. Waaw, ñun rek ñoo fi nekk, Sénégalais rek ñoo fi nekk. Bokk ndey bokk baay, bu ñu demee ba gis ñoo xamante ni macha Allah ñoo bokk lépp, tey ñu taxaw di defante loo xam ni kenn ku ci ne leer na man boo tëddee doo nelaw. Waaw, parce que nag gor su ne gor nga, di nga xalaat ni man li ma wax sa morom ëpp na, wala sa morom li ma ko wax ëpp na. Ku ci tëdd ku ne doo nelaw, koo ci dégg ak koo ko ci déggul, parce que nag am na loo xam ne yaa ko moom, mais am na loo xam ne say nit a ko moom. Am na loo xam ne yéen ñi ko seq yéen a ko. Man su ma sañoon man, dañ koy gàttal. Dañ koy gàttal, balante ak mu jeex. Parce que woyu kopp gal kenn du ko woyu tefes. Li ma ci dégg lépp ak li ma ci bàyyi xel yépp dafa metti, dafa bari, te fa mu jëm baaxul. Man li ma leen di digal, ñoom ñaar ñëpp nañ ko bàyyi, nañu seet ci Yàlla ak yonent bi ak Serigne Fallou Mbacke mi nga xam ne moom la gëm, ak Serigne Babacar mi nga xamante ni moom la Pendo gëm, Mami Cobra gëm ko. Macha Allah, nañu bàyyi te Yàlla rek tax, te xam ni kenn du def lu baax ba am ca lu bon. Parce que fii ñu toll nii, kenn ku ci nekk da ngay njaboot, kenn ku ci da ngay am doom, te am na loo xam ne du yem ci ñoom seen biir ñoom ñaar rek. Mën naa dem ba law teq yàq beneen mariage, mën naa daw law teq ba yàqaat keneen ak keneen. Bala loolu ci am, nañ ko bàyyi ñu baalante ak te ñi ci war a jóg nag nañ ci jóg.
Dëgg la.
Xam nga Sénégal li ci liy problème bi mooy dañuy xool nit ñoo xam ne war nañ cee wax, parce que ñàkk ay kilifa yu ci mën a dox.
Mais Adamo ak Soko ñoo ciy wax ah.
Kan si?
Adamo ak Soko ñoo ci nekk de.
Luñ ciy wax?
Ñooñu ñoom moom wax dëgg Yàlla ñoo ci nekk fi mu nekk nii, c'est-à-dire que pour te dire que ay kilifa nekkuñ ci en fait.
Ay kilifa nekkuñ ci.
Waaw.
Comme nan?
Comme ni nga ko waxee, c'est-à-dire que.
Non, pour
ay kilifa waroon a jóg wax ci, mais xam nga ñoom tey, Adamo ngay gis fee muy wax ak Mami Cobra fii nga gis, donc te wax dëgg Yàlla ñoo taal coow li.
Non, loolu moom ñoom la. Xam nga man boo gisee man na ci kilifa ay jóg, na ci ay kilifa jóg.
Yow moom kilifa yi ngay wax.
Waaw, kilifa yi la, parce que Mami Cobra am na kilifa, am na yaay, am na papa. Pendo moom itam am na yaay, am na papa. Ñoom ñi nekk Sénégal, bu nu teelee jóg mu jeex, parce que maa ngi ciy dégg ay tur yoo xam ni baaxul, te loolu mën na dem law teq leneen ak leneen ak leneen, du dem te du ko jar. Wax dëgg Yàlla, parce que boo xoolee barki dem seen émission bi ni ñu ko bokkalantee mu neex, bu ñu xoolee ci loolu rek kenn warta laal sa morom ci dara. Man li may ñaan mooy nañ ci teel a jóg. Da ngay wax dara nag mu def reen ñenn ñi, mais xanaa xamoo benn coow bu tuutee tuuti te ndaw mën naa indi lu problème bu rëy boo xam ne lii ma lay wax nii dana dem ba dana ci xaj te du ko jar.
mën na dem
Parce que man lii ma gisee gum nii, buñ ko teelu ta arrêté, buñ ko teelu ta arrêté du baax.
Waaw, parce que teg ay audio ñi ngi teg rek.
Ah, man day man wax dëgg Yàlla lii ma jaaxal.
Audio yi mën nga cee dégg lu taalum réew.
Man est-ce que du ma ca tudd sax, man mënoo caa génn yow mi Bamba.
Ku ne mën na cee.
Ah waaw, loolu nag parce que luy dem la, luy dem la, mën na noo law ba Bamba dem ba ni kii ni kii ni kii, léegi doo ca foog sa bopp. Léegi nag loolu lépp nag te fekk na kii toog ni ñu morom di jaayum njaayam. Ah, boo ko ci tuddee te xamul lu nga ko ci tuddee. Man daal li may ñaan mooy Pendo Guissé, tudd naa la jàmm. Mami Cobra, tudd naa la jàmm. Ay nit ñu baax ngeen, damay ñaan man ma koy ñaan Yàlla ngeen bàyyi coow li mu sedd ci barke Seydina Muhammad.
Demba Guissé wax na ci de, seetaan nga ko? Demba rakku Pendo.
Seetaanu mu ko ndeysaan, gisagu ma ko.
Wax na ci parce que aussi nee na dina def délégation dem ba Thiès.
Rafet na.
Ngir baalu ji àq waa kër Mami Cobra.
Demba booy dem woo ma.
Waaw, loolu moom.
Loolu rafet na.
Loolu moom Demba Guissé.
Waaw, benn xam nga benn ngi noonu génn noonu. Xam nga tey noonu Demba Guissé def, ñu koy nuyu waale, yow tamit def nga lu rafet. Xam nga noonu Demba Guissé def, su ko defee jëm Thiès, waa Thiès kenn du ko tere. Parce que nan nañ waxante dëgg nag, wax dëgg Yàlla ay jullit la fay fekk, ay jullit ñooy dem fekk ay jullit. Mais lii bu amee ni Yàlla na ko Yàlla def te mu gën mu sedd guy, ñu bàyyi ko ay waay.
Waaw, léegi lan lañ ci mën a jàngatee ëllëg? Lan lañ mën a jàngatee vraiment ci lii ngir ku bëgg a moytu ëllëg yi yii nii?
Wàññi xaritoog àndandoo.
Wàññi xaritoo ak àndandoo. Gis nga, man ma toogul ci sama place mbaarum sëñ Fallou mii. Dew ma ci sama yaay. Maa ngi fi tëdd. Mbaa ma dem programme. Mbaa ci kër Sumbulu gee. Te Sumbulu léegi sax dafa may nam ndax day sëy. Damaa yor sama jëkkër di sëy, te sama jëkkër guddi yi mi ngi fi. Léeg-léeg mu nomante ci téléphone ba lañ koy jàpp man ak moom ba mu saf sap. Dëggam deet, xam nga kon amul jot, man awma jot. Mais pour te dire, pour mu gàtt, man foofee noonu laa ko teg.
Mais réew mi léegi koy woo téléphone mi ngi lay enregistré.
Waa ak man kii pour ñu enregistré maa moom, maa moom, maa moom.
Non, yéen ñaar moom du ngeen enregistré.
Nan ñu enregistré foofa la dàq kii ku ñu enregistré, xam nga looy dégg. Waaye sant gi ci loo ne mu ne maa ngi waaw foo féete, maa ngi nii naka waar aya ana buri ana foofa la yem.
Mais yéen, mais léegi da ngay woo sa xarit mu lay enregistré, parce que lii dal Pendo soo ko la waxal, soo ko enregistré ko, te wax dëgg Yàlla mën naa ni mën na jàpp ni peut-être ku mu doon confié wu la, wala nit koo xamante ne bi amoon na ci moom yaakaar ne xañ na du ko weer, du ko teg ci penc mi. C'est-à-dire que lan la ñu mën a jàngate ci wax téléphone bu bari, wootante gi de gauche à droite?
Xanaa kon déggoo li ma wax yow. Boo yemee fii carré bi ma la wax nii, coow du am. Boo yemee ca place ba, sa yaay, sa néeg, ci ki nga xam ne tubaarkàlla boo leen waxantee wax jo du dem, coow du am.
Moytu audio yi.
Dégg nga, waaye mi bàyyi ma yow, man kaa ma xamal la ñaar de, sama téléphone bi li muy rambaaje ko lépp, tubaarkàlla macha Allah, ku ma ci audio, ku mu mën a doon ku nekk, ku mu mënti doon ku nekk ak lu mën a doon, xam naa li may wax ak yow. Loo ma wax dinaa ni tekk déglu ko bu baax balaa ma laa tontu. Su ma leeree mënu ma laa tontu ci audio, ma wala appel normal. Ni la damaa jàpp wala nangam ak nangam, boo enregistré baax na, soo enregistré wul baax na. Parce que xaw ma koo toogal ak koy waxal. Ndax léeg-léeg nga toog ak di wax ak nit, ñu cuq la ci nit, man def nañ ma ko ba tàyyi. Da ngay toog ñu di ma laaj ci bàcc li sempere mi bulu ngalam. Daan waaw moom de wax dëgg Yàlla ndeysaan nit ku baax la de. Waaye est-ce que yaa ngi wax ak moom pour mu def nii nangam ak nangam? Ma ne wallaay ndeysaan maa ngi wax, waaye moom ki ngay waxal fekk na xam na boppam ba pare. Doo la yóbbu.
Réew mi.
Doo yóbbu ni bàjjen Mbossé la waxal Soumboulou de. Doo ko yóbbu, doo am foo jaar. Parce que man li may waxal Soumboulou man du ma ko yóbbante ak kenn, amul intermédiaire man ak moom. Nii la ñuy toog. Man ko sumbu mi bu ko sol. Moom mi da rafetul, bii rafet. Solal bii, pirig bi de bu ko takk, takkal bii. Te noonu la koy defee. Cuub bii ko yóbbee, cuub bii nga xam ne tubaarkàlla mi ngi nii verte lool, saf sàpp ci série bii. Man yi maa ko jox. Teg ca ni ko barke Serigne Bamba, incha Allahu rabbi, bu dee ab géwél képp dong laa sot wecc, ñu ànd ànd Yàlla kese, incha Allah série bi di nga ca gis sa bopp. Barke Mohamed.
Macha Allah.
Koro dafa yëkkat téléphone daal ni ma ah sama géwél bi, ah sama magi bopp yi nag tubaarkàlla macha Allah. Man ko jàmm rek te day yokk, day sax, day neex, day gën a neex. Anamu parce que même bu dul dëgg ci man sax, Yàllay kese la nu àndee. Yàlla ma cay dimbali, moo ma cay dooleel, parce que ànd janu ànd la. Kon nit ñi naaguwuma ci nag, tiitaruwuma ci it, ndamuwuma ci, waaye ndimbalu sunu borom la. Waaye nanuy jéem di defarandoo ànd bi. Nanuy jéem di jéem a booloo. Nanuy jéem te bàyyi déggal kii bu doon man la. Gis nga boo déggee bu doon man la, bu doon man la day metti, dafa metti. Lem la wax bu doon man la boo dootu ko waxaat. Kooku buur daw dem def lu mu war a def, après nga toog ngeen def ne lii dafa yii amatul. Waaw, yii daf fee jóge.
Badiane Mbossé, pour terminer, lan ngay conseiller Amina Poté?
Oh, kooku moom ndeysaan, xaw ma man nag yëf yi dama xamul ndax dëgg la, xaw ma lu dëgg.
Waaw, en tout cas jëkkër ji wax na vraiment vidéo rek la ñu gis.
Waaw, man gis seetaan naa ko, xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg, mais moom taalibe Serigne Saliou la. Borom njurul, borom njàppandal, borom jowaat ko corom xëy nga Amina miinante wunu. Parce que jamono yi may def sargal la fële TFM, bu ma doon def seetu ba foofu dañuy juyoo. Mais wax dëgg Yàlla ma gis ci moom dignité, personnalité. Ma gis ci moom maanute, ma gis ci moom gëm boppam, ma gis ci moom am jëkkër liggéey, ñàkk am jëkkër itam gëm boppam liggéey. Ma gis ko ci moom mu nekk jigéen joo xam ne nag lii yëpp nattu la. Xam nga sunu borom bu la bëggee il faut mu am fu mu la jaarale. Ndagam fa la jaarale woon sunu mag ñu baax ñi, Amina Poté dana fa jaar tënk gëm la. Ndax seetaan naa ndeysaanam fi mu naan ko nang ma téye, nang ma téye. Parce que dama la bëgg.
Ndeysaan.
Waaw. Danga ma téye. Soo ma téye ba nga xam ne téye nga ma nag, bu continuer ñu xam, bu fa jeexee tam ñu xam, waaye téye ma. Xam nga loolu jigéen ju bëgg sëy koy wax, jigéen ju jàmbaare koy wax, jigéen joo xam ne tubaarkàlla macha Allah taxaw na taxawaay góor a koy wax. Ma di ko digal lu mu mën a doon, nii mu def tekkam ji rek Ni tekk rek. Parce que démb ndeysaan am na benn vidéo bu ma seetaan, damaa yéemu, dama déglu, dama jaaxlewaat nag. Waaw, dama jaaxlewaat lool nag. Ma xam ne Amina Poté mii nag ndeysaan fii laa tëdd, ma seet déglu ko ba mu jeex, mu wax ca waxu gor nag moom Amina Poté. Fekk am ku mu doon waxal naan ko sama xarit nga, waaw, yow sama lépp nga, amul benn problème, erreur la, baal nañ la. Loolu doon wax bu garaaw. Waaw, doon wax bu garaaw nag, ma gën ko cee naw nag, ma gën ko cee jàpp, ndax kooku rek mooy nit ki nga xam ne sa xarit def na la loo xam ne waraloo ko def, après nga nangul ko ko rek, yow moom mooy nit. Amina, ma di la dénkuwaat nga gën a góorgóorlu, gën a toogaat, te xam ne nag tubaarkàlla, bu xaw ma nag am na, xaw ma amut, say tas dafa bañ. Bu fekkee am na, nga geetru na nga defaatoon. Bu fekkee amul it itam, nga gën a geetru rek, gën a góorgóorlu baax a baax, te xam ne tubaarkàlla, weñ mango rek lay biiw, te bu safu suukar du ko biiw.
Dëgg naa dëgg.
Waaw, mi ngi noonu. Danoo toll ci réew moo xam nag tubaarkàlla kenn bàyyeetul kenn, waaye après yow nga santaat sunu borom, dellu si waat, te xam ne yaa juddu. Ku juddu ñu coow la, ku juddul kenn du la coow.
Macha Allah, Badiane Mbossé, amoon naa mbégte loolu wax dëgg Yàlla seq ak yow jataay bi lee mu nekk jataayu bànneex. Maa ngi lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet yu Feeling Dakar.
Ndeysaan, maa ngi jaajëfalaat ñëpp nag. Bamba, di la kontaane yow tamit. Macha Allah, ci dal gi, ci tee gi ak sa caméraman bi nga àndal.
Munaas.
Ndeysaan, Munaas, yow tam baax loolu tarkalla. Ah, di jaajëfal Marie Fall sama chéri bi, di kontaan ci àdduna bépp nag, ndax li tax mooy yu ko yokkul yaa wàññi. Lépp lu ñu fi wax rek, lépp lu ñu fi wax rek, bu fekkee ni lu ñu war a dagg la yóbbu fit, teggil leen ma ko, ndax léegi tépp dagg métti na métti na trop. Sarax leen ma rek, lépp loo xam daal su génnee mu mitti loolu te saf, nee leen ko tépp yóbbu ma ko ca poubelle ba. Lépp lu ñu fi wax loo xam ne tubaarkàlla laal na nit, dañoo bëgg rek lu baax. Dañoo bëgg jàmm rek ak salaam, ñu koy jéggalu suñu borom. Lu fi baax it nañu xam ne Yàlla suñu borom la. Waaye Badiane Mbossé international mi ngi kontaan ci yéen, di leen bëggee, di ñaanal nag groupe jàmm Badiane Mbossé, jigéen ñu brave ñooñu. Jigéen ñu fulla, jigéen ñu fayda, jigéen ñu diin, jigéen ñu am personnalité. Noonu laa koy baaxee tubaarkàlla groupe bokk ndey. Tubaarkàlla macha Allah, groupe bu am solo, groupe bu diin, groupe personnalité, ñoo bokk maam sax du ma leen bàyyi. Man groupe bi dafa bari macha Allah, tubaarkàlla. Yan Yàlla fal ca dool ñu jàmm, dool ñu sutura. Bamba, kontaan naa, bëgg naa lool macha Allah.
Jërëjëf Badiane Mbossé, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Moom itam wax dëgg Yàlla di nit ku baax koo xamante ne bi min nañu ko. Li may wax rek, ay waxam dañu ko tàmm, mu nekk ay wax yu rafet. Bu dëkk bi yëngoo, ñu ñëw seet si ko ngir mu dalalaat nit ñi, wax xalaatam. En tout cas ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Badiane, kontaan nañu ci teraanga yu bari yi nga xamante ne bi itam def nga ko. Wax dëgg Yàlla, noonu nga mel, macha Allah. Di la ñaanal yow itam gudd fan ak wér, yow ak papa rafet.
Amiin, wallaay waa papa. Papa day moom dana gudd fanam, dana ma neex lool.
Ah.
Te am jàmm.
Amiin, Yàlla gudd fan te am jàmm, papa rafet. Alors di gërëm internet yëpp, yéen ñi nga xamante ne bi yéen ak ñu doon bàyyi xel un peu partout à travers le monde. Maymuna moo nekkoon ci cadrage bi, fay logistique.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.